Leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Bés kan laa invité fii? Wooy, am naa ku ma invité. Damaa juum, damaa juum sëñ bi. You French or the English? Down. Waa.
Oui, salut.
Salut.
You speaking French?
Yes.
You speaking French?
Yeah.
Ok. Comment tu vas?
Ça va, je vais bien.
Ça va bien.
Oui.
Tu es où?
J'ai fait erreur. Ah?
Tu es dans quel pays, toi?
J'ai pas voulu, j'ai à Jérusalem.
Tu es dans quel pays?
Non, je veux que tu descends. C'est pas toi que je veux prendre.
Ah, tu veux que moi je descende?
Ouais. Ah, oui.
Non, il faut descendre là-bas.
Aïe. Qui va descendre, moi?
Pourquoi moi je... Oui, c'est toi, il faut descendre.
Je vais faire quoi pour descendre?
Ah, tu veux que je te dise ce que tu vas faire? Ok, faut t'abonner à moi d'abord et je vais te faire descendre.
Ouais.
C'est bon? Faut toi abonner moi et je vais te faire descendre.
Xaaral.
Mais tu t'es pas abonné à moi. Ross.
Waa léegi kii nan laay def yow ba mu wàcc?
Et c'est fini. Vous.
Fan laay bës ba mu wàcc?
Ah, ok.
Monsieur, s'il te plaît, aidez-moi à descendre.
Pardon?
Aidez-moi à descendre. J'ai fait l'erreur.
J'ai dit faut t'abonner à moi, non?
Oui, moi j'ai déjà abonné. Maintenant, descends.
Moi, mais je ne sais pas où on fait descendre, c'est où?
Fan laay bës yow kii?
Comment?
Aidez-moi, s'il te plaît, monsieur.
Ok, j'arrive, j'arrive.
Oui, merci.
Je vais voir là où je vais descendre.
Waaw. Flèche bi. Flèche baa ngi nii. Promouvoir la def commentaire. Partager. Flèche baa ngi nii de. Historique. Sinap la ma génneel. Xaaral ma bloqué ko ndax mu wàcc.
On tapote, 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 s'il vous plaît, tapotez.
Waaw. Waa léegi kan laa mën a yéegal pour ma wàcceel ma ko?
Tapotez le live, tapotez, on tapote, on tapote.
Monsieur, ce que tu as fait là, c'est pas bon. Il faut descendre mon live. J'ai fait l'erreur. Descends dans mon live, s'il te plaît.
D'accord. Je ne sais pas comment on descend. Comment on fait?
Kii fan laay bës pour mu wàcc?
Tu es où? Quel pays?
Xaaral ma coupé live bi. Bu fekkee mënoo wàcc ma ko coupé ci trois points yi. Waa léegi trois points yi. Mettez live en pause la ma defal ak paramètre administration commenter à propos de moi divulguer contenu. Lii de la ma defal. Waa léegi ki nee na ma bës paramètre. Xaaral, paramètre baa ngi nii. Defal na ma ignoré. Waa Scheisse.
Ki nee na wuyul Jibril. Jibril, ay waay, ana modo yi? Du ngeen ma ko bloqueel mu wàcc. Mettre la live en pause. Pause naa live bi. Gan hey. Monsieur, ce que tu fais là, c'est pas bon. Il faut descendre dans mon live là. Mon live là.
Mais pourquoi tu veux que je descende? Moi, je ne comprends pas. Tu es monté, faut toi.
Non, descends. Non, descends.
Ok, je vais descendre comment? Je ne sais pas. Moi, je suis nouveau ici.
Oui.
Moi aussi, je suis nouveau. Je ne sais pas comment faire. Faut me dire comment je vais faire. Je vais descendre.
Il faut appuyer X bi.
Moi, mais je suis en train de chercher. Je vais appuyer quoi?
Non, non, je parle pas avec toi.
Ok. Il faut me dire comment on descend, non?
Chut. Yow de bu ma ñafee sa ndey sa rasta yi nga mel ni kañ et wàccal sa et toi là, il faut descendre, monsieur. Mais oui, écoute-moi maintenant, pardon, descends dans mon live, s'il te plaît.
Ok, je vais appuyer. Comment je vais descendre? Comment je vais descendre? Moi-même, je ne sais pas comment on descend. Moi-même, je ne maîtrise pas bien TikTok là même.
Tey rek nag la ma yàlla doon xaar. Chut. Aja oui de ña fa saxoon ci biti ñaw ñaw, c'est bien, na génn ci biti ñaw. La ilaha illallah. Télé Sénégal, merci beaucoup sama doom ji. Télé de moom moo ma dimbali. Merci télé. Ah yéen, man dama jaxasoo ba pare. Ñoom nii la ñuy def, dañuy yéeg ci live fu jàmbur yi te kenn du la mën a wàcce. Man damaa xam nan la ñuy wàccee nii parce que tayuma ko. Yéen xoola miss bi ngeen di wax, man gisuma ko fi, gisuma ko fi, gisuma ko fi de. Caméléon, ana miss bi? Gisuma ko. Bàyyi koog rastaam yi mu mel ni fu kañay di fanaan, may wax muy sàññaara mel ni kuy naan xeme. Ah man ka damaa jommi. Miss bi nag gisuma ko de, gisuma ko. Xaaral ma xool ndax dinaa ko gis. Caméléon la tudd. Non, non, gisuma ko. Discussion WhatsApp mu ngi ñëw. Ah ok. Miss Sénégal bi dafa am benn doomu Sénégal bu dem Miss Universel ba pare amul benn soutien. Kon nag da ngeen koo war a jàppale, ngeen dem ngeen votel ko ci lien bi. Xawma lu tax Camélia prend Camel anamu anamu, gisuma ko. Ci concurrence wala dara, du ngeen ko votel ci lien yi. Même suñu artiste bu ñu demee tam noon ngeen leen di def. Même suñu artiste bu ñu demee noon ngeen leen di def. Il faut ngeen jàppale nit ñi bu ñu génnee, ngeen leen di votel ci lien yi. Du noonu, loolu moom moo gën a rafet. Waaye xale bi rafet na, elle est toute belle, dem na Miss Univers mais amul soutien bu bari, kenn soutien wu ko. Kon seen coow yi ngeen di coow di jàmb nit ñi pour ñuy teesante ci TikTok bi, ku live ngeen dem naan ko sël, dem leen ci yeneen live yi ngeen def fa Camélia sël, Camélia sël. Wally Seck heure bu génnee concurrence yëpp, heure bu demee du jël ndam li parce que du ngeen ko voter. Te pourtant ay waykat yu ñàkk xorom ñoom ñooy nekk trace kii génne kilibam di ci def ay frais yëpp. Ah, notre Miss est là, notre Miss est là. Waaw, ma ne ko ci Camélia na ngi noonu. Waaye yow suñu Miss bi, waa Camélie.
Ñëw naa.
Dem leen ngeen abonné ci moom. 4000 yi fi nekk, dem leen ngeen abonné. Ça va bien ma chérie, kontaan naa ma fille.
Maa la gën a kontaan, yaa ngi ci jàmm?
Yaa ngi ci jàmm?
Bu baax. Maa ngi nii rek fii.
Waa, ñu ngi ci jàmm. Xale yi dañu nga taal caméra bi.
Taal naa ko wala? Xaaral ma taal.
Moo ñëwul. Waaw.
Waaw, c'est bon.
Waaw, notre miss est là. Ah, ma ne ko tubaarikàlla, suñu fierté bi, kontaan nañ.
Maa leen gën a kontaan, gis naa ni ngeen may taxawoo ci soutien bi yëpp, kontaan naa trop. Lii rek dal na xel.
Ah, léegi kay dama bëggoon nga wax, nga expliquer ñu ci affaire lien bi ak fi ñu war a dugg, parce que nit ñi bëgg nañ, mais peut-être comprendre ñu. Est-ce que doo expliquer pour ñu gën a comprendre?
Waaw, pour vote yi dañuy dem compte Miss Univers bi, parce que dañuy dugal suñu photo yi. Am na Miss Univers Thaïlande ak Miss Univers. Dañuy dem foofu ñu aimé photo bi, partagé ko, commentaire Sénégal. Mais bu ñu commentaire, bu ñu def drapeau bi kese, parce que drapeau yi dañoo xaw a niroo. Léegi dañuy def Sénégal, dañuy bind Sénégal, def drapeau bi. Léegi compte Instagram bi la ñuy dem, Facebook bi ak waa ak seen site bi ñu créé. Mais site bi instant bi disponible gul. Xam naa si biir semaine bi dinañ ko kii, dinañ dugal vote yi foofu. Mais aussi lu si ëpp solo mooy sama compte Instagram, comme ma koy nit yi di si abonné. Plus ñoom am visibilité, plus ñoom ñu lay gën a bàyyi xel.
Waa, léegi sax
Parce que dañ koy Pour après.
Léegi ana kii bi? Instagram bi doo ko joxe pour nit ñi daw abonné fa nii nii 4000?
Camila Diagne la.
Waaw, kon nag daw leen, parce que affaire TikTok mooy loolu, ñi ko xam bariwut, mais nit ñi Instagram la ñuy kii. Dem leen ci Instagram bi nag ngeen dooleel ko. Wax dëgg Yàlla, ndax Sénégal la représenté te vraiment macha Allah kenn dàqu ko fa. Te bu dee niveau français bi mu nga fa, intellectuel baa nga fa, macha Allah, sama cat ak sama catu moroom. Bu doomu Sénégal génnee da ngeen koy jàppale. Mais xale bii mu ngi dem, mais mu ngi mel ni comme ce n'est rien. Yaa ngi dégg, da ngeen koo war a jël di ko taf, di ko mentionné, dooleel ko. Yéen a ngi dégg, di ko live des fois, parce que ñeg yi ñoom noonu la ñuy def. Même seen artiste fu ñu dem dañ leen di voteel, moo tax ñuy gagné ay Condé d'or, moo tax ñuy gagné yenn yi. Mais Sénégal néew na, néew na. Waaw, léegi Camille, da nga leen di gën a jox rek explication bi.
Concours bu ndaw moo nekk premier concours bu gën a mag si àdduna bi.
Dégg nga.
Ñoom lu ñuy gën a xool mooy ndax sa dëkk ñoo ngi lay soutenir, ñoo ngi lay soutenir, di soutenir sa comité. Loolu la ñuy gën a xool.
Ah.
Mais suñu gisul nag amoo benn jàppale, kenn jàppalew la, ñoom duñu sawar say affaire pour ñu partager say photo wala ñuy def ay yenn affaires yi dara boole la si sax problème lay nekk. Facebook, compte Facebook bi Ndeye Ngone Diagne moo si nekk.
Yow.
Waa.
Ndeye Ngone Diagne, compte Facebook bi.
Univers Thaïlande.
Compte bi.
Miss Univers yi nag dafa bëri, mooy Miss Univers bi ñu certifié. Bi am 6 millions, 6 millions d'abonnés bi.
Mu ngi noonu. Kon yéen a ngi koy dégg, Miss Univers bi ñu certifié ak 6 millions d'abonnés booboo nekk bu original bi.
Waa, ak Miss Univers.
Nee na ngeen dem Instagram, dem leen Instagram. Yéen 4000 yi fi nekk, dem leen Instagram am ngeen abonné, parce que foofu ëpp visibilité. Ngeen di aimer photo mi, ngeen koy partager, ngeen koy dugal ay Twitter. Wax dëgg Yàlla, ngeen koy dugal ci kii yeeg yooyu noonu ak ci yu baax yi. Waaye jàppale leen, waaye jàppale leen ko, xale la te am ba pare elle est toute belle. Waaye tamit Camélia, Camélia looy diwoo? Ah, man de man daal jaxasoo naa. Camélia yee, Camélia, sa teint bi macha Allah.
Ma ñëwee fii nag ba léegi diw ma sama seen saabu yi laay sangoo. Est-ce que du saabu yi moo ma jig tamit?
Ah, macha Allah, teint bi de moom tubaarikàlla. Te xoolal buy live nag ci TikTok bi, dem leen ngeen dooleel ko, dem leen ngeen dooleel ko. Buy live, dem leen ngeen koy tapotel mu bu.
Dinaa def live chaque, comme ñoom 21 heures bi moo leen di arrangé, mu fekk 15 heures foofu noonu.
Dinaa def live par heure boobu. Man d'habitude fajar bi laay def, mais du fekk ñoom ñu yeewu, dañuy nelaw.
Non, da nga koy def foofu nga partagé ko, te page yi tamit dañ koy dagg.
Actif ci réseau yi, ñoom mu leen di gën a arrangé.
Ah waaw, mu ngi noonu nag, daggkat yaa ngi fi, sama daggkat yi tubaarikàlla, sama daggkat yi nga xam ne jaase la ñuy daggee. Xam naa ne fi mu toll nii bu live bi pare di nga gis sa bopp, te ñoom dañ lay daggal. Ñoom ay xale yoo xam ne la, ñoom duñ dagg lu ay nonsense, lu baax rek la ñuy dagg, macha Allah. Dooleel leen ko, buy live ngeen dem fa tapoteel ko. Bu ko defee ñagi di xool mu nekk ay 5 millions, ay 6 millions de tapotage, parce que wax dëgg Yàlla elle le mérite. Te yii nii sa waa dëkk rek ñoom ñoo la mën a soutien. Man foofu laa bëggee Ivoirien yi. Gis nga seen doom bi dem Olivia Yassé, ñoom dañ koy kii, dañ koy jël di ko dugal. Yaa ngi dégg, di ko, waaw, dañ koy soutenir, di ko jàppale ci lien yi, di ko génne. Mais pourquoi pas, kii xale kese la, amu fa kenn. Kon ngeen koy soutenir ci Instagram bi, di ko dugal ci seen page yeeg yooyu noonu. Ba pare influenceurs yi tamit, yéen tam jàppale leen ko, wax dëgg Yàlla yonent bi. Yéen tamit ngeen koy dugal seen page, comme ku mel ni ay Fatou Ndiaye. Fatou Ndiaye am na plus de 7 millions, nga xam ne Afrique gépp dañ koy seetaan. Fatou, bu Caméléon defee live, soo fa mënee dugg nga dugg fa. Bu ko defee yow it sa yeneen mbokk yi, ñeneen ñi nga xam ne dañoo abonné ci yow, ñu gis la, jël ko nga dugal ko sa page, comprendre nga, ak Mame Bousso, macha Allah, ñoom Kiné Ndiaye, parce que seen moroom la, ngeen jàppale ko parce que dafa soxla nag soutien boobu, wax dëgg Yàlla. Ah, télé télé, namm naa la.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, télé sama doom ji.
Dama bëggoon wax tamit Nañ ci dem abonné, may compte TikTok bi tamit doole, parce que compte bi amul doole bu baax.
Maa ngi lay nuyu. Waaw.
Ñu may compte bi doole bu baax, comme ça mu mun a am benn 100 000 abonnés.
Ah.
Buy live tamit ñëpp dem tapoteel ko nii noonu.
Wax dëgg moom am solo solo, tapote leen live bi, mu ngi kii de, mu ngi bége, tapote leen, tapote leen, waaw.
Tapote leen ngeen laal.
Dëgg la télé, loolu noonu nga wax am na ci solo.
Yee, compte bi amul doole, nañ may compte bi doole.
Léegi da ngeen di abonné ci moom. May leen ko compte bi ngeen di may doole, compte bi ngeen di tapote, ngeen dem ngeen abonné ci moom. Da ngeen dem ngeen abonné ci moom, parce que ku nekk boo demee jongante bëgg nga boo gëstoo nga gis sa waa dëkk. Wax dëgg Yàlla yonent bi, waaw, parce que loolu noonu da lay yokk courage.
Ni ñaan loolu rek, parce que loolu su ma demee toog xam ne que sama dëkk ñoo ngi sama ginnaaw, du ma tiit, du ma ragal. Am naa ñu may dinaa xam ne que carrément am naa ñu may soutenir.
Wallaay.
Moo tax léegi comme nii nii ma leen gisee ngeen may soutenir et tout ça, dama si kontaan trop, fier si aussi. Tax na bépp lu ma xalaat waroon xalaat wala dara amatul, nekkatul sama bopp. Maa ngi def tout.
Non, non, bul xalaat dara.
Indi leen ndam bi Sénégal, ñu mën a jubilé.
Ah waaw, man de wax dëgg Yàlla fit laa gis ci yow ak gëm-gëm. Ba pare man dama gis osé ci yow. Waaw, fi nga ko téye nii, osel, bu ci am complexe qui que ce soit. Relax, parce que affaire yi nappante la rek. Nappante la.
Waaw, loolu la de, c'est ça.
Waaw, nappante la. Gis naa leen, mënuñu la ci benn côté, yaa leen mën, yaa leen gën a féete xale. Waaw, kon nag tubaarikàlla, dem leen ca Instagram ba ngeen dooleel ko, compte TikTokam tamit ngeen dooleel ko.
Am nañ ay maquilleuse professionnelle, mais maquilleuse yi duñu maquiller tout le temps. Ñun 6 heures du matin dañuy yeewu, dañuy maquiller suñu bopp ba jour bu ñu amee événement, ñoom ñoo ñuy defaral. Parce que déjà ñun 100 et quelques personnes lañu, mënuñu xëy di maquiller ñëpp par benn benn, day metti.
Ah, kii xool influenceuse yaa ngi ci live bi toog di la dégg. Ku ko ci mën a jàppale daal, jël ko nga dugal ko page, nga xam ne doomu Sénégal nga jàppale. Waaw, ku ci nekk rek, yéen ñëpp, ay ñoom Rita Oral, ñoom Fatou Ndiaye, Mame Boussa, Bébé Binta, Kiné Ndiaye, xale yooyu yëpp, wax dëgg Yàlla, ak ñu góor ñi nag xaw ma leen. Ngeen jël ngeen dugal ko ci seen page Snap bi, bu ko defee ngeen jàppale ko. Kii xale rek la, te foofu mu nekk tamit soutien la soxla. Waaw, soutien la soxla, soutien leen ko, ngeen jàppale ko bu baax, moom moo gën, parce que da ngay gis Doomu Sénégal day génn même ci affaire way yi, da ngay gis ne dañuy génn, mais duñu am yenn soutien yi.
Si. Te loolu aussi
Ngoné, essayez de chercher CM, c'est ta page.
Bon, maa ngi ziar Rox.
Waa, delloo ziar.
Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp. Ah, Miss bi aussi ñu ngi koy nuyu di ko féliciter. Donc man dama am habitude, lépp lu concernant suñu réew dama ciy dem ba mu jeex, peu importe nag, peu importe ci lu mu mën a doon. Dama jàpp ni Mame Bousso, li mu nekkoon, ñun ñëpp dañ ci booloon ànd ak moom, soutenir ko, même bu fekkee ni ànduñu ci woon, mais dañ ko soutenir à 100%. Loolu nag ni nga ko defee nii ci live bi, maa ngi koy ñaan képp ku nekk ci ñun, muy Mame Bousso, muy Fatou Ndiaye, muy ku mu mën a doon ci ñoom, ñu xam ni li ñuy def nii, ah baata i comme nox, ñu xam ne li ñuy def nii c'est représenter sunu réew, sunu dëkk la. Kii dafa dem, demul pour moom, mais pour ñun la représenter, ñun ñëpp, muy Mame Bousso, muy Fatou Ndiaye, muy Kiné Ndiaye, muy képp ku mu mën a doon ci ñun, muy Rox, ñun ñëpp la soutenir, la représenter. Loolu nag il faut que ñu def ko suñu xel yi te bañ a jàpp ni dafa dem pour moom. Déedéet, demul pour moom, dafa dem pour son peuple, dafa dem pour ñun. Peu importe, nañu bàyyi lépp lu ñu jàpp, fexe que nit ñi ñu xam ko, soutenir ko ci suñu doole, ci suñu làmmiñ, ci suñu xaalis, parce que c'est ça qu'on appelle la nit ku sopp réewam. Nit bu fekkee sa réew dafa nekk sa xol, ci lépp lu ñu dugg da nga ci war a dem de A à Z. Il faut que ñu apprendre à gëm suñu réew, fonk suñu réew. Loolu moo ñu mën a may ndam ci lépp lu ñu mën a dugg. Voilà, donc man lii laa bëggoon que ñi nekk ci live bi, s'il vous plaît, nañ ko soutenir jusqu'au bout, parce que ñun ñëpp la représenté foofu. Voilà, loolu laa amul lu may yokk ci waxtaan bi et ñu continuer ko noonu. Merci beaucoup Rox.
Am na solo, merci beaucoup le king. Waa dëgg la, comme Mame Bousso keroog bi mu fi demee woon soutenir boobu noonu, gis nañ ko, même buy live sax ñun ñëpp ñu ñëw, ku am sa benn fleur nga may ko, ñu tappateel ko ba moom nawleem yim toogal ñu xam ne kii kat sénégalais yi ñoo ngi si ginnaawam. Mais wax dëgg Yàlla, en tant que ku dem ba miss boo xam ne presque mën naa ne miss monde, ngay taal live doo gis kenn. Des fois bu dugalee vidéo am, li koy amee sax matul 500. Loolu wax dëgg Yàlla moom, je la trouve que anormal, du dëgg du yoon. Kii xale la rek, kon soutenir ko yéen ñëpp. Influenceuse yi nag, yéen a ngi ci TikTok bi, xam ngeen ne xale bu ndaw la, dem na, ku ko ci mën a jàpp dugal sa page nga dugal buy live, bu ngeen mënee def demande nag, loolu moom yéen lay kii, ngeen dooleel ko. Parce que tey àdduna kenn xamul, ku nekk da ngay soxla sa moroom ëllëg, moom mën ngeen koo soxla, te ni ngeen ko ñàkkalee fayda nii, suñu boroom mën naa dem a dem a dem ba kenn xamul, mën na sax jël ndam li indi ko. Kon nag nañ ko soutenir ñun ñëpp, buy live ñun ñëpp nañ dem tapateel ko, di ko organiser, toog ñun ñëpp seetaan ko. Ah Saliou Bey, maa ngi lay nuyu bu Rox, ñëw leen te ngeen dem ngeen abonné ci moom, yéen ñi fi nekk.
Rox, maa ngi lay fay.
Rox, merci, mais Camila, Camila, man la bu Rox.
Rox, maa ngi lay fay.
Léegi yow ñi xamuñu lu bari. Camila, elle a plein de potentiel te du bii yoon la mas a participer. Am na ay prix, moo jëloon Miss Univers Sénégal. Il faut nga jaaraat ci sa passage nga wax leen, bu ko defee ñu gën la mën a jàppale, xam ne yow ak culture générale ak tout dañ la ci sélectionné ba moo tax nga mën a dem fii tey. Loolu c'est bon à savoir, il faut nga wax leen sa palmarès.
Sama palmarès mooy 2018 def naa Miss Dakar, 2000, 2018, 2019, 2022 laa def Miss Philippines, daaw laa demoon Miss Planète aussi, ci laa gagné Miss Planète. Année bi ma def Miss Univers.
Waaw, dégg nga lii?
Participé.
Dégg nga lii? Ah, dégg nga, yéen a gis xale bi fi mu jaar yëpp, ay Miss Philippines nag. Waa Zal, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay. Maa ngi nuyu ñu nekk ci panel bi.
La amoon.
Di nuyu Miss bi Camila.
Ñu ngi lay fay.
Maa ngi lay nuyu di la souhaiter good luck. Yàlla defal la jàmm. Miss Univers nag fit la rek. En 1994 bi ko Aishwarya Rai di jël, boobu amul woon potentiel, mais dañ ko présenté. Biñ ko présenté, Indo yëpp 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 soutenir ko, mu jël ko. Bi mu génnee, Si la nekk actrice bu mag ba doomu Amitabh Bachchan takk ko, ak Priyanka Chopra, Deepika Padukone, ñoo ñëpp Miss Univers lañ génnee, te tey ay multimilliardaire lañ. Waaw, Miss Univers nag yàgg nañ ko topp, yow yàgg nañ la topp, mais na la gars yi soutenir, Sénégal ñëpp génn soutenir la. Buñ la soutenir fi nga jëm di nga fa egg, te am nga culture générale, maa ngi lay topp depuis lors. Waaw, fi nga ñëw nag foofu la, dinañ la jàppale incha Allah, Rox dina si def lu mu mën.
Priyanka la Shahrukh Khan takkoon ah. Zal.
Non, joué nañ film, mais takk ko woon. Priyanka kii, les frères Jones ñoo ko takk, Jonas. Les frères Jonas américains yi, benn américain lay sëyal actuellement, moom moo ko jël en 2012.
Ngay def écho. Léegi dugal WhatsApp nga génnaat.
Li nga Camila, am nañ expérience si loolu, dinañ la jéem a contacter, lépp lu ñu si mën dinañ ko. Ñoo ngi fii États-Unis. Waaw, ñoo ngi lay soutenir, ñoo ngi lay suivre depuis lors nag. Mais góorgóorlul nga gëm sa bopp. Waaw, gëm sa bopp, guddi ngay teel a tëdd, bul bu ñu amee seen ay soirée yooyu noonu, boo demee bul def bêtise, bul def dara, toogal fi nga war a toog. Xam nga ñoom caractère la ñuy jëlee Miss quoi. Et puis je vois que loolu am na, mi ngi si yow. Waaw. Bonne continuation et ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla jàppale la.
Amin, amin.
Waaw, ba ndam li dem Sénégal incha Allah.
Amin, merci beaucoup.
Waaw.
Amin.
D'accord, bonne route.
Léegi Camila, dangay joxewaat kii bi, dangay joxewaat lien yi, comme ça gars yi mën a dem abonné foofu waa.
Sama compte man, bu dee sama compte Instagram, Camila Diagne nekk.
waa Facebook bi.
TikTok bi Camila, Facebook bi Ndeye Ngone Diagne. Léegi su fekkee pour compte yi ngeen di voté mooy Miss Univers Thaïlande ak Miss Univers, mooy bi ñu certifié. Soo leen duggee rek di ngeen gis photo portrait yi ñu dugal.
Rox kër nee na kër violet nee na mënul yéeg léegi quoi, dafa nekk di liggéey moo tax, mais nañ si jàpp bu baax incha Allah. Kër moom sama jarbaat la quoi, sama ñees la.
Tamit kii itam
Waaw, dinañ la jàppale bu baax incha Allah, Yàlla baax na. Comme li waa ji génn léegi wax rek, duñu tànn kenn.
Waaw, wuyu ma, bu ñu fàtte tamit kii style. Tapote leen live baa ngi kii de, live bi day bëggee.
Ndam bi ndamu Sénégal la quoi.
Waa léegi dafa mel ne normal la.
Ñi nga xamante ni ñi fi demoon compétition ñëpp dañ leen soutenir, ñu def ci suñu dërëm, def ci suñu ay kër ak lépp. Léegi nag kii doomu sénégalais la, sénégalaise la comme ñun, dafa dem am lu mu wuti, te bu ko indee ndam li Sénégal la jëm. Miss Univers lañ wax, univers nag moom mooy mondial rek. Waaw, ku si jàpp nag sa bopp nga jàppale, ku si jàppale aussi mooy loolu, mais nañ ko jàppale, nañ ko soutenir. Fi mu nekk wéet na fa trop, ngir Yàlla ak yonent bi, lu waay jàpp na ko dimbale te Yàlla rek tax. Waaw, ñu ngi noonu kër, ñoo ngi lay nuyu. Waaw, di la nuyu quoi.
Waa kër gi la sama waa ji, nuyu naa la.
Waaw, cousine kër la nag, Rox cousine am la.
Waaw, ba pare tam ñu ngi woo tam styliste yi, bu ngeen ko mënee jàppale. Ku mel ni Pape bi sama waa ji, maa ngi woo styliste yëpp, tubaarikàlla, ngeen jàppale seen doom. Waaw, ñoom waaw, xam nga rek Pape bi man moom laa ci gën a kiyanteel. Maa ngi woo Biram Kumba Njaay, Alma Boyasin jaar soxor robb, moom tamit robb yi traîné yi moom moo ci mën. Maa ngi lay woo Xaadim Kase sunu waa ji en salle bi kii di woo Baye Modou Kan Masataak Sayer soxor siso. Yéen ñëpp ñëw leen ak Fallou Sall, Fallou styliste, ñu ngi leen di woo. Ñoom laa xam, ñeneen ñu bees ñi nag xaw ma leen, bu ngeen leen xamee ñoom it nañ ñëw. Styliste yéen tam jàpp leen ci sénégalais, macha Allah, da ngeen a mën a ñaw, wane leen seen bopp.
Amosa moom, Amosa def naa, Amosa moo ko sponsorisé ñoom Amosa.
Amosa jàppoon na si ak ñoom ñëpp.
Ak
Waa léegi nag nañ ko yaatal nag, nañ ko yaatal. Nañ ko yaatal ñeneen ñi tam ñam.
Ak Matar Ndiaye Vision, ñoom ñëpp.
Abonné yi mu ngi yéeg, Rox, abonné yi mu ngi yéeg.
Am na.
Nañ dégloonte.
Ñoo bëgg a joxe tenue. Am na sama bagage yu war a ñëw balaa compétition bi, mën nañ ko si boole.
Non, Pape Bey moom Major moom mu ngi lay dégg. Maa ngi nuyu Mounas, le secrétaire de l'heure. Su ma paree dinaa woo moom Mounas, tubaarikàlla, sama doom jooju. Major Ndiaye dina woo Pape Beye mu rëkkal la.
Même ñi nekk si côté beauté bi tamit, ñi nekk si côté skin care beeg yooyu yëpp, ñoo ngi leen di woo ngeen ñëw jàppale kii. Waaw, jàppale suñu doom bi ñëpp. Soxna Aydara, ñoo ngi lay woo. Gazelia depuis France, ñoo ngi leen di woo yéen ñëpp ngeen jàppale kii comme ni ngeen jàppale woon ñun.
Tubaab kii nee na nii photographie. Waa tubaarikàlla, ñu ngi woo Alaaju Bigi ak keneen kii reetaan rek, sama xarit bi Sugara. Nu mu tudd?
Griff Griff Diouf.
Kii ree. Waa, Griff Sugu.
Waaw, mooy Griff Sugu.
Waa, Griff Sugu ñu ngi koy woo. Cheveux yi moom mën na ñàkk, damaa bëgg ci jour ba rek wa kii ko rek, tubaarikàlla, watul nga tent rek, nga def vax buy buubu culture africaine, indil ma loolu ak Kumba extension. Waa xanaa giri kaña bi, Kumba extension, ñu ngi lay woo ci bu giri bi, giri kaña bi dañ la ciy woo normal.
Rox nga ne mu lan?
Ah, waaw, Camélia sama doom la, luy loolu. Ñoo ngi woo photographe yëpp, maa ngi woo bigi sama waaji ak girif sugu.
Rox sa doom la te yow lay topp, daf la bëgg, jàpp nga ci promotion.
Camila.
Noonu de.
Camila.
Waaw.
Camila nee na aussi am na benn lien boo xam ne bu ñu waree voter si la ñuy voter quoi.
Am na
Donc waaw, da ngay envoyer lien bi.
Bi ngay fay. Léegi nag
Waaw, da ngay def lien bi sa bio. Da ngay def lien bi sa bio comme ça léegi après ñoom bu ñu kiiwee bu ñuy voter.
lien bi ñoom dugalaguñ ko. Mais lien bi bu ñuy def plus ngay fay.
waaw.
Am na ñoo xamante ne nag dañuy jëndal seen miss yi ay kii yu bëri, ay vote yu bëri. Ça dépend.
Waaw, y aura pas de souci, comme ni ngay jëndee vote, comme ni ngay jëndee ay fleur ak ay gaynde ak yooyu.
Dëgg la.
Noonu nga ko jëndee quoi,
Adamo xam naa day nelaw. Adamo moom foofu moom man maa la fa dig vidéo. Ada Wave dina la rëkkal. Aada rek tubaarikàlla. Aada pengouin, xam nga aada dafa niroog logo Wave bi, pengouin bi. Aada moom maa la fa dig vidéo, bu yeewoo dina rëkkal ne Miss Univers bi, te dina jël lien bi teg ko ci kaw. Serigne naan tey tamit dina la rëkkal, dëgg neexul. Mazor Ndiaye ñëwal. Mazor Ndiaye ñëwal ci Pape Beye.
Amal self confidence. Amal self confidence, bul tiit. Fais comme tu es chez toi, mais melal ni yaa ngi Sénégal quoi. Xam nga waaw.
Ziar naa leen di nuyu.
Lii moom li ma mën a wax rek mooy kontaan naa, sama xel dal na. Tey su ma doon def loo xamante ni 10 laay def, dama koy yokk def ko ba 80 wala ma def ko 100%, parce que li ma gis nii moom franchement doy na, dal na sama xel te kontaan naa si trop. Lii rek laa doon xaar.
Waaw, noonu la. Ziar Rox, maa ngi leen di ziar télé Saliou Bey bu Rox si yéen ñëpp. Camila. Camila bëgg dem sax wax nañ téléphone.
Mazor Ndiaye yónni nañ la ci Pape Beye.
Waaw, am na fa ñëw, am na
Waaw, man dama ko bëgg a gros plan mu bañ de. Waaw.
Am na fa ñëw.
Mazor yónni nañ la ci Pape Beye.
Am na fa ñëw ndax bëgg dem wax naa téléphone, wax naa moom téléphone ak Raja di ma woo parce que moom Raja da koy jàppale. Am na ñëw ci Pape bi, dafa bëgg ñëw ba pare. Wax am na bagage nga Pape bi mi ngi eggale ñëw bi pour ñu war a dem la bokk, incha Allah dinañ jot. Waaw.
Dégg nga lii.
Nañ ko Sénégal yëpp nañ ko jàpp.
Pape Beye ñëw na.
Ñëpp dinañ ko jàpp.
Mu ngi noonu kon tey ñu ko bàyyi mu dem reposé wu ji.
Da ngay yónnee benn photo, da ngay yónnee benn photo, nga yónnee ko Rox wala télé comme ça, wala Rox wala Major, ñu defal la benn flyers comme flyers bi ñu defal.
Noo jaru ko. Wuyu ma xale yi nga xam Wuyu ma Saliou Bey.
Bi ñu defal Rox si Octobre Rose bi. Am na ñu ko mën def seen
Jaru ko xale.
Jaas yaa ngi ci suuf.
Xoolal, jaru ko, jaasi yaa ngi ci suuf. Xale yi gourmet la ñuy dagg, dugg nañ ci kiyam ba capturé li fi mu toll luñ ko war a defal.
Xale yi xam nañu mën a jollu beer, dañoo mën a jollu mbeer.
Jaru ko. Jaru ko. Yow kay bàyyi lekk, xaaral lekk yow ba live bi jeex, xale yaa ngi ci suuf. Billaay jaru ko, télé mi boo demee dugg na.
Maa ngi leen di
Waa, demal nga noppaliku.
6 heures du matin laa war a
Waaw.
Ok, décalage horaire bi quoi.
Décalage horaire bi nee na tuuti, demal nga tëddi ba suba, demal nga tëddi noppal sa bopp, va te reposer. May wax Saliou Bey nga naan photo photo.
Laay jarul yónnee photo.
Daal wax na ay
Dugg nañ ci page am nii.
Zal du léegi.
Dama yàgg seetaan Miss Univers.
Ba pare muy wax ay Priyanka Zal mi yàgg na de. Laay ay saruxaan man dama jaxasoo.
Miss Univers.
Man nag Gibarsin laa doon xaar.
Maa ko njëkk a topp.
Te Zal li mu wax si biir univers yëpp moo fa nekk nag.
Mais Victoria moo ko jël, bi ki ko jël mexicaine la, moo ko jël 2024 bii passé moo ko jël, Victoria Max.
Moom maîtrisé na Miss
Waa Zal, yaa ngi fàttaliku ba may défilé. Pourtant Zal, sama carrière moo teel a kii rek de. Sama carrière moom moo teel a fraya rek.
Am na sa benn défilé nga def, nga sol mooy ji ni Nelly ak Kelly solo.
Ah, commencé ti nga ne kel. Kii de moo yor sama photo yàgg yoo xam ne ay Saliou Bey. Kii de.
Xam nga la laa bëgg a fàttali, ah. Bi ñu demee Darbu Xureyaat di jënd ballerine yi ak bu ma jël 1000 dirham jënd ballerine, ma jënd ak saaga mooy yi am në bi si kaw.
Waa.
Ma jënd rek, bi ñuy ñibbi si ma yëkkati benn ballerine rek, në bi deñ, ma ne dama koy def. Ballerine subulu laa ko mu jëy jaay, xam nga subulu temps mi amee kii bi mooy.
Soloon na ko ci benn théâtre de. Soloon na ko ci benn théâtre ballerine yooyu. Damay bañ a wax rek ñu dem wëri théâtre bi. Génnal foofu rek Zal, Yàlla baax na lii, Yàlla na ñëpp am jàmm rek. Jaxasoo fi mu toll.
Zal, Yàlla yeggalil Zal, Zal yeggalil bërëngu.
Zal da yoon Yee, kii de, kii dafa toog ci ay archive, bàyyi ko nii rek man da wàcc
Zal dañu bëgg a bërëngu waaye billaay wàccee stress Zal, yeggalil.
Zal de keroog moo ma yónnee sama photo boo xam ne dama yuuxu. Yónnee ma sama photo boo xam ne dama yuuxu.
Bugguma ko jam paaka, ciseau laa ko bëgg a jam.
Ah, Yàlla mbaa xam nga ne am na TikTok. Ah, Yàlla baax na. Génn naa ci yooyu. Am na TikTok de. Ko jàmm jàmm bëggoo ci dara. Lépp ci TikTok bi. Naan nga xoolal su ma ñibbi may joo ay xeer. Naan
Wiiri
yaam ah ak a mën a duul. Naan nga duul ba sa gémmiñ ko gën a tas.
War a nga booru si miiru meeru portugais bi nu mu tudd.
Ah, Fatima Cabral. Mu jékki saa rek xeer bi jóge ci kaw tel.
Maa ngi wàcc, dégg nga.
Merci beaucoup chérie. Waa télé kontaan naa sama waa ji. Dëgg la, àdduna dafa yàgg a metti, maa yàgg a sonn. Yëpp jaru ko.
Nga ne ma non, taxawee doxel nii, doxel côté bi. Ma doxel si côté miir.
Waa, ma ne doxel côté bi.
Mooy kii def tanaan boo jugee Europe ñëw mu naan moo sa démb fi la ñu fekk.
Ne déedéet, kooku keneen kala njaaya ku neex
Beneen kër.
Ku neex ki la kooku noonu kookoo nekk borom rab yi, kookoy borom rab yi, ku neex.
Mais dimbali ñu si démb fi la ñu fekk mu naan day dosé.
Ku neex. Laay kooku dafa fees del. Yàlla baax na rek, ñun ñëpp ci TikTok bi. Zal, nañ génn foofu rek, ñu génn rek. TikTok bi dafa nekk léegi man damay ñëw coupé ba guddi incha Allah. Bu guddee ñu taalaa, dama am vacance, maa ngi mbeeraay def lu ma saf.
Enjoy ko mu neex.
Bu guddee.
Waaw, sa laay bu sànq moo ma yee.
Waaw, aha, fi mu toll nii live bi du fay.
Moo tax Ba léegi.
Guddi nii incha Allah damay taalaat guddi. Guddi damay taalaat, defuma dara, maa ngi nii ràccu tëdd di nelaw. Waaye yow tëjal bunt bi. Déedéet, noppil de, maa ngi laay. Bul wax, doxaale ma foofu benn coca bu sedd te nga ñëw toog. Ah, kon tëjuma micro bi, dama juum. Zal damaa dox ci TikTok bi gis ku naan nii naan c'est bon. Baa xam nga ni nit ñi dañuy laaj ba mu yàgg ñuy wax ak seen bopp. Zal, TikTok bii ah du ma xuuxal man tam sagalaale sama bopp mel ni daam ko ma nekkal naan ko tëjal frigo bi, indaale boisson, kaay toog. Zal, Zal, Seydina Muhammad, gis nga TikTok bii, ah yàlla baax na. Léegi xoolal bu ñu paree
Ñu woo la Sénégal ngay wax ba mu yàgg nga naan non, dama xam dafa am ku ma àndal. Di làkk anglais wala allemand naan ko hey.
Ma tëdd waa.
I'm talking
Léegi yow nga ne da ngay sagal sa bopp, bu ko defee ñu naan dem na vacances, xoolal dem na vacances ak bien aimé, da ngay xëy rek ñu def la article. Rox, son live est fuité. Il était xanaa kon man maa maîtriser TikTok ça. Son live est fuité. Elle a fermé le micro.
Foog nga yebaate.
Elle n'a pas fermé le micro. On entend un homme qui est en train de parler. Donc, elle est dans la chambre avec un homme. Yooyu loolu lañ lay titré, te xam nga ne titre yooyu day neex. Te fi mu toll sama 1 million abonné bii, nu ma ko amee baax na. Nu ma ko amee baax na. Dama bëgg genre titre yooyu. Yooyu lañ lay titré.
Yow mi rek ay 12 millions. 12 millions fayoo si bor de.
Damaa jaxasoo.
Fayoo si ay bor de.
Lii lu mu wax Rox su jël ma ay yow live bi jeex na ma chérie, ci kanam rek. Ci kanam rek incha allah. Kon baax na.
Damay Damay ndékki, damay ndékki, damay liggéey, damay ndékki.
Mason Ndiaye ah. Il était avec Da ngay digg heure bi yow ban heure a jot foofu noonu?
11 heures.
Kii nee na Rox su jël ma. Taawu yaayam gay ma jël la mbaa jàmm la, munuma la jël parce que da nga def privé.